Asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Wala ñu fàttali tur ak sant bi.
Maa ngi tudd Fadel Ngom. Waaw.
Yan relation nga amoon ak Fallou?
Fallou, relation bi ñu amoon gudd na trop. Waaw, ñoo fowandoo fii ci koñ bi, doon ay xarit. Waaw, màggandoo, yarandoo. Waaw.
Jotoon nga xamante ki nga xam ne moom mooy mère Fama di yaayam?
Bon, mère Fama, est-ce que mën naa wax ci moom? Parce que mère bu baax la woon. Ñun ci buntu kër gi nii fa lañ fi lañ daan fooyee, ci kër gi lañ daan añee, lépp jour dimanche comme nii, lépp fii lañ ko daan defee. Waaw, moo tax laaxoom daf ñu fissuré woon daanaka, Yàlla seede na ko, parce que am na benn moment boo xamante ni fréquenté tuñu sax buntu kër gi, mais loolu ay situation moo ko waraloon, comme lu mel ni li fi xew nii rek. Waaw.
Yan jikko nga xamoon ak ci ki nga xam ne nag mooy Fallou?
Bon, Fallou de, man jikko yi ma xamoon ci moom mooy ni mel nii rek ba fi mu nekk nële, liñ ko fay seedeel tey jii, Fallou noonu la mës a mel. Parce que tey jii responsabilité yi mu am foofu, ku jubul mënoo ko am. Waaw, boo jubul mënoo ko am, boo dëngee mënoo ko am, boo dëngee respect boobu mënoo ko am. Donc respect bi mu am foofu tey dafay refléter dundam ni mu meloon fii ci ñun, parce que ñun ku nekk xam na ne ñun moom, voilà, ay nit yu dëngoon lañ. Mais boo ko gisaan dimanche comme nii la, jour ouvrable doo ko gis parce que day jàngi. Nit ku sedd la woon tamit. Waaw, nit ku sedd la woon.
Tey ji ana yan souvenir ñoo la gën a marqué ci moom?
Fallou, lu ma gën a marqué ci moom mooy waxam bariwul. Ku ne xam na ne jeunesse moom, ñun lu nekk lañ daan waxante suñu biir, mais Fallou bokk ci woon. Waaw, ñun dañ daan saagante, di xeex, di def lépp, mais Fallou fii nii, boo laajee gars yi toog fii nii, wallahi nit du la wax ne la mus naa xeex ak moom. Te ñun dañ daan xeex ba dañ daan reyante fii. Waaw, dañ daan reyante fii, mais Fallou wallahi musu fi jàppanteeg nit. Laajteel gaa yaa ngi nii, musu fi jàppanteeg nit. Kon kooku tey buñ taxawee naan ay dafa violé nii, dafa def nii, dafa def naa, ñun daf ñuy jaaxal. Man affaire bi moo ko yëgee léegi matul 3 semaines, matul 3 semaines, mais dafa yàq sama àdduna. Parce que tey jii nii xale boo xamante ne nii maanaam 20 ans am tegu na, 20 ans am tegu na, nga ne da nga koy emprisonné 15 ans. Am na situation viol bu fi xewoon fan yële passé ci ay autorité, ñun ñii ñoo ko lijjanti parce que injustice la woon. Tey lii nii suñ ko bëggee teg ci suñu morom, ñun dañuy bañ. Xamul tax? Parce que su boobaa ñun ñëpp dañuy nekk en sursis. Tey jii ku la neex, ku mu neex nga jékki-jékki inventé sa benn viol, jël doomu jàmbur làq ko jant bi ay at. Autorité yi ñoo war a jóg ci loolu parce que du yoon, du yoon. Tey jii nii ñu ngi tuumaal ay doomu jàmbur yu bëri viol, di leen di yàq seen àddina ci lii nii. Monsieur le premier ministre, maa ngi lay lancé waat appel en tant que sénégalais, en tant que nit koo xamante ne ni bi ñu la tegee injustice bi, xaw ma xam nga ma, xaw ma xamoo ma, mais amul lu ma ci deful. Tey jii man moomu maa la soxla, man moomu noonu tey jii maa lay lancé appel pour que nga ñëw taxaw ci lii nii. Waaw, maa lay lancé appel pour nga ñëw taxaw ci lii nii. Maanaam bëgguñu wax quoi, am na yu bëri yoo xam ne bëgguñu koo wax, mais dañoo taxawoon di def lu nekk pour que yow injustice bi ñu la bëggoon a teg noonu ñu bañ la ko teg. Tey injustice boobu noonu su demee ba répété waat ci beneen sénégalais, ñun ñëpp dañ ci war a taxaw, y compris yow, wallahi y compris yow. Te woo nañ la ci, woo nañ la ci, parce que jamono bi nga nekkee ci situation yu mel nii amul ku taxawul pour lijjanti loolu. Kon tey jii yow en tant que autorité ñu ngi lay lancé waat appel di la woo. Justice, juge du Yàlla day juum, juge dañ koy juumloo, juge du Yàlla day juum, te juge dañ koy juumloo. Waaw, erreur judiciaire am na, mais nañ ko réparer. Buñ ko réparer, keneen suba ku bëgg a def loolu dina ne di nga ne ah man de lii bu ma ko naree def nangam ak nangam dina ma ci fekk. Mais ku jóg tey jii nii jël doomu jàmbur tiim tuumaal ko viol, am na ñu violé, weddi wuñ, am na ñoo xamante ni dañoo violé, mais kii deful dara, innocent la. Mu tëdd 5 ans, mu tëdd 5 ans, seede Yàlla, tëdd 5 ans, perte 5 ans ci àddinaam. Nga ne léegi dañ dafa nar a pertaat beneen 10 ans muy 15 ans ci lu mu deful.
Ci lu mu deful. Ki ko ko teg wax na, ki ko ko tuumaal wax na. Déglu leen ay waxam ngeen comparé ko ndax lu raisonnable la wala déet, lu raisonnable la wala déet. Mais du question de Fallou dañ koo chargé, am na ñu ko chargé, ñii chargé nañ ko, amul benn décharge rek ñu ne léegi dañ ko war a tëj 15 ans. Loolu pour lan la? Pour lan la? Te lii nii ngeen di jàpp nii di ko bay bayal nii tey jii nii mën na indi leneen, wallaahi mën na indi leneen. Te booba léegi ñun ñu ngi téye nit ñi pour ñu bañ a génn, pour ñu bañ a wax dara, ñu bàyyi autorité ñu lijjanti ko. Mais lijjanti leen ko, dossier bi dafa war a bouger. Gis nañ fi tey jii ñoo xamante ne nii dañoo def crime, crime si boppam lañ def, te ñu ngi fii di taxawaalu. Loolu moo tax àdduna booy bi ngeen bu ko yàq nii comme ça. Gars yi bëri mënuñoo wax, parce que li tax mënuñoo wax mooy suñu waxee dañuy wax lu ëpp, dañuy wax lu ëpp, moo tax mënuñoo wax. Mais lii nii dañ ko war a lijjanti, dañ ko war a lijjanti. Réforme yi ngeen def ci justice, réforme yooyu noonu daf cee war a bokk ci lii nii, daf cee war a bokk lii nii ngeen réformer waale ko. Ku mu neex nga jël doomu jaamu tuumaal ko viol, loolu dafa jaaduwul ci dëkk boo xam ne dañ ne am na justice. Waaw, juge du yàlla du yonent bi, juge nit la comme nit ñi, day juger di juum, bu juumee loolu noonu dañ ko rectifier. Waaw, dugal nañ suñu appel nag, ñu ngi toog di xaar appel boobu noonu. Ñu ngi woo autorités yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw, ngay juge, ngay magistrat, ngay avocat, nga taxaw ci injustice bii nii, parce que lii nii rek moo mën a setal seen der de. Xaw ma ndax xam nañ ko wala xamuñu ko, mais lu mel nii bokk na ci li mën a setal justice tey jii nii. Su injustice amee ñu réparer ko, mais tey jii nii su fekkee injustice day am ñëpp gëmm, justice du mës a set. Justice bi ñuy wax ne dafa war a libre, mais liberté justice balaa muy am dafay fekk ñoom ñi nekk ci biir affaire yi tey jii nii bu ñu gisee loo xamante ne nii jaarul yoon, mais ñu dindi ko teg ko fële, ñu indiwaat justice mu taxaw. Su boobaa tey jii nii ñëpp dinañ am confiance ci justice, parce que tey jii justice dañ doon wax ne justice amatul liberté, justice dañ koy manipuler. Mais manipulation boobu noonu tey jii bu ngeen ko bañee, andi leen li nga xamante ni nii moom moo war a nekk yoon. Ku tooñ ñu ne la yaa tooñ, ku nekk ci dëgg ñu ne la yow yaa nekk ci dëgg, ñu jox la sa dëgg. Mais bu ñu sukkandiku tey jii boo waxee ñu ne avocat médecin bi dafa war a bind, médecin bi dafa waat, mais waatu médecin lan la? Certificat médical yi ñuy délivrer nii waatu médecin lan la? Taxaw ne maa ngi waat rek, loolu dafa yomb, loolu dafa yomb trop. Man nag du ma leen blâmer, du ma leen blâmer, parce que foo taxaw tey jii ci àddina ne ñii ñu ngi def seen liggéey, am na fa ñoo xamante ni defuñu seen liggéey ni ñu ko war a defee. Waaw, loolu am na fépp ci àddina. Am na ñuy def seen liggéey normal, am na ñoo xam ne defuñu seen liggéey. Ñi deful seen liggéey tey jii nii lu ci bëri ci dérive yi di am ci Sénégal ñoom ñoo ko fi def. Ñëpp nag ci côté yëpp, politicien bi, médecin bi, docteur bi, avocat bi, lépp. Ñooñu noonu tey jii ngeen di fexe ngeen seppi leen seen biir. Waaw, ngeen seppi leen seen biir. Avocat yi tamit, ñi avocat yi nga xam ne constitué woon nañ ci dossier bi, ñu ngi leen di woowaat solennellement, di leen woowaat ci engagement yi ñu jëloon au début, ñu taxawal ko. Sampu bi mooy appel bii nii ngeen fexe ñu am date au plus rapidement possible. Waaw, parce que loolu mooy mbir mi, dañu war a am date au plus rapidement possible. Du question de dañ fa fekk ay dossier wala dañ fa fekk nii wala dañ fa fekk naa, déedéet. Parce que dossier yooyu noonu tey jii nii man waxuma ne ñëpp a def de, mais dossier Fallou ku nekk xam ne ne Fallou deful, dañ ko tooñ ba pare tuumaal ko ba pare bëgg a yàq laay fam, loolu ñëpp ko xam. Dossier boobu mais dañ ko war a génnee ci biir dossier yi ñu teg ko. Bu fekkee Fallou moo def ñu ne waaw Fallou moo def ñu xam, bu fekkee deful ngeen bàyyi ko mu ñibbi. Te Sénégal yëpp xam nañ ne Fallou deful. Waaw, loolu la ñu amoon ci luñ ciy sànni. Waaw.
Tey ji ñu gis ne woote ngeen li nga xam ne moom mooy wàcce kaamil, def ngeen ko mu jàll ci jàmm. Est-ce que tey bu ngeen toogee ba mbir mi amatul lenn loo xam ne nag lu bees la wala dara avancé wul ci mbir mi, am dafa am beneen activité boo xam ne da ngeen ko bëgg a defaat?
Waaw, actuellement nii ñun wàccee kaamil bi sax dafa bett ñu bëri. Waaw, dafa bett ñu bëri, moo tax tey ñu bëri bëggoon nañoo ñëw, mais ñu ci bëri fi ñu nekk dafa sori. Waaw, bon wàccee nañu ka ay kaamil, xam nga, def nañu ay sarax, xam nga, voilà, pour ñaanal ko yàlla dimbali ko mu génn ci xat-xat yi mu nekk. Parce que ku nekk xam na ne prison dafa metti, prison dafa metti ci xale, ci ku ko xamul, te Fallou xamul loolu. Waaw, xamul loolu. Yàlla dimbali na ko nag, nekk na fa 5 ans. 5 ans yooyu noonu ñun dañoo yaakaaroon ne buñ demee taxaw dañ ko naan demal ñibbi, ñun loolu lañ foogoon. Ñu dem ñu tegaat lii suñu kaw encore. Waaw, beneen activité bi ñu war a def dinañ ci waxtaan, du yàgg dara, buñ ci waxtaanee ñu xool ban paa la ñuy tegaat. Waaw. Baax na, maa leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm ci taxawaay bi, parce que journalistes yi tamit Ak site yi, wax dëgg Yàlla, sonn nañ ci trop. Depuis boobu ba léegi ñu ngi ciy taxaw carrément, liñ ci mën yëpp ñu ngi ko ciy def. Voilà, fu ñu leen woowee ngeen ñëw wuyu suñu, ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Wasalaam, merci beaucoup.